Ayca, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice su Léona FM. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax fi ñu leen baaxee nuyu mu di sur la fréquence leader Léona FM. Di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Suba gu jot nii ngeen di ànd ak ñun ci seen émission spéciale daan corona. Juga Bey moo nekk ci technique bi ak kaddu gi, fas yéene si jàkkaar lool ko moom Mamadou Alassane Ba. Laataa dara, dañu koy jox kaddu gi moom it mu nuyoo. Mamadou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Ndiouga Bey, waaleykum salaam Ndiouga Bey, waaleykum salaam. Waaleykum salaam Ndiouga Bey, ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu auditeur ak auditrices yu Léona FM 89.2.
Ay ca, jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi lay delloo nuyu yow it bu baax a baax a baax a baax. Xam naa tey dañuy ñëw ci li nga xam ne comme ni ñu daan dikkee rek, ci li nga xam ne moom moo yeesandi jóge ci li nga xam ne moom moo di wàll mbas mi di coronavirus.
Waaw, bu ñu delluwaatee rek ci bésu tey bi nga xamante ne moom mooy alxames, yemook 16 ci weeru juillet 2020, muy 16 juillet 2020, ñu ñëwaat rek ci communiqué 137 bi bay ko foofu ci makaanu jawriñ bi ñu denk wàllu wér-gu-yaramu askan wi. Tey bu ñu seetloo, ñi nga xamante ne jot nañu leen testé toll nañ ci 1173. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo dellu si waat ak doomu jàngoro bi toll nañ ci 112. Ci ñooñu nag, nii la mbir mi tëddee. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy cas communautaire yi ñaar, ñi nga xamante ne ñi ñoom ñooy cas contact yi 84 la. Ñi nga xamante ne ñooy cas communautaire yi 28 la, muy 84 cas contact, 28 cas communautaire. 131 ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon faju si hôpitaux yi tane nañu ba wér. Waaye tamit am na 38 cas grave yoo xamante ne ñu ngi réanimation, muy 38 ñoo xamante ne seen wér-gu-yaram sooxe na lool. Tey jii Sénégal amaat ñett ñoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi. Kon Ndiouga, bu ñu xoolee rek bi mbas mi commencé ak léegi, Sénégal enregistré na 8481, muy 8481 cas positif. Ci ñooñu le am na si 5735 yoo xamante ne faju nañu ba wér, muy 5737 guéris. Waaye tamit bi mbas mi commencé ak léegi, Sénégal am na 156 yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, muy 156 cas de décès. Tey fi ñu toll nii, ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi toll nañ ci 2589, muy 2589 yoo ñoo xamante ni ñu ngi sous traitement. Bu ñu delluwaatee nag ci ñi nga xamante ni maanaam mooy cas communautaire yi, tey ñun nemmeeku nañ fu mel ne Rufisque mu am si ñeent, fu mel ne Mbao am si ñett, Mamel am ci ñaar, Mbao am ñaar, Ouakam am ñaar, Vélingara am ñaar, Kaolack benn, Keur Massar benn, Mariste benn, Parcelles Assainies benn, Sangalkam benn, Yeumbeul benn, Zone A benn, Ziguinchor benn, Pikine benn, Pout benn, Grand Dakar benn, HLM Grand Yoff benn, Cité Impôts et Domaines benn. Mu mel ne lii mooy li nga xamante ni lii moom moo tukkee tey ci mbas mi ci bésu tey bi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xanaa jógama delloo la kàddu gi rek.
Ayca, jërëjëf, merci beaucoup Mamadou Alassane Ba. Mu di jukki lim bu am solo boo xam ne leeral nga ko mu leer nañ. Xam naa ci mbokki auditeur, auditrices yi nga xam ne ñooy safoo déglu Léona FM, seen émission spéciale daan corona. Juga bee ci kàddu gi, feggoo se ki nga xam ne moom moo di Mamadou Alassane Ba, di leen ko fàttali. Kon donc xam naa li ñuy njëkk a ñëw rek moom moo di taxaw seetlu ci wàllu cas communautaire yi, lim bi, waaye tamit tas gi. Ana ban jàngat nga si def tey?
Waaw, lim gi takkuwaat na lool, takkuwaat na lool. Gis nañu temps yi vraiment cas communautaire yi mu ngi jëlaat place am bu baax ci mbir mi, ndax bu ñu seetloo démb ñu ngi amoon 34 cas communautaire, tey jii ñu amaat 28. Nekkaan lim goo xamante ne sàkkaan na lool buñ ko méngaleek li nga xamante ni lii moom la ñu doon am temps yi si gannaaw. Xawoon na mel ne lu wàññeeku, ndax bu ñu seetloo Le 14 ñu ngi amoon 10 cas communautaire kese, mais jékki-jékki rek affaire bi ñëwaat ci 34, tey jii mu ñëwaat ñu amaat 28. Li muy firndeel rek mooy cas communautaire yi ba léegi si mu ngi fi. Loolu tamit ñu gis ne leneen li nga xamante ne am na si mooy tas gi mu tas ci biir réew mi. Tas gi mu tas ci biir réew mi doy na waar lool, ndax gis nañu tey cas communautaire yi laal na région yu bare bare, rawatina nag région bu Dakar. Waaye bu ñu seetee laal na fu mel ne Kaolack. Ziguinchor moom dafa mel ni léegi si moom dafa bokk bu baax.
Dafa bokk.
Ñu gis tamit tey jii mu laalaat tamit beneen département muy Vélingara ak Thiès. Gis nañu vraiment cas communautaire yi nii lay dem, day am benn saa mu wàññeeku, am benn saa nag boo xamante ni day jékki-jékki bariwaat, mais am tamit ay fan yoo xamante ni dafay gën a tas ci région yi. Gis nañu tey jii bokk na si. Mu nekk rek li nga xamante ne di xëy na daan nañ ko expliquer, mënu si ñàkk, mënu si ñàkk, ndax faaw nag ñu xam ne fi ñu toll nii, dem bi ak dikk bi dafa gën a taw. Ñu ngi ko doon wax temps yi, ndax dem rek ñoo ko doon wax gannaaw bi nga xamante ne bët bi na, ñu bare ñoo xamante ne ñu ngi nekkoon Dakar, dañu doon xaar Yàlla di taw ba ñu mën a dem béy. Loolu tamit du ñàkk mu joué ci. Naam, loolu xëy na sunu analyse la bu ñu defee. Moo tax yenn saa yi mooy li ma doon wax démb rek, danay baax aussi bu ñuy joxee résultat yi, maanaam bu ñu nee cas communautaire bi nga xamante ne am nañ ko Kaolack wala ñu am ko Ziguinchor, maanaam ñu xamal ñu ne moom feebar bi ci biir Ziguinchor la ko amee wala def ko jëlee feneen indi ko foofu. Parce que loolu yëpp ay information complémentaire yoo xamante ni dafay gën a ubbi xelu askan yi.
Jërëjëf, muy lu am solo. Xam naa foofu laay ñëwee waat rek, ndax comme ni nga ko waxee, day nekk loo xam ne war naa gën a mën a leer ci nopp askan wi, mu di leeral cas yi ni mu fa demee, ndax amaana yenn saa yi ñu jukki ne Ndar am na benn wala Louga am na benn cas communautaire la ñuy tudd, waaye mën na am sax ma amaat yeneen i cas plus de 10 wala 20 yoo xam ne ay contact la ñuy doon. Donc xëy na loolu duñu ko maanaam leeral. Duñu ko leeral, waaye jukkiwul ne maanaam buñ ne Ndar am na benn cas communautaire rek dañuy jàpp ne benn cas fa am. Waaye amaana mën na am cas yooyu mën naa wàll leneen lu bari. Lim boobu noonu nag xëy na nekkul ne chaque jour dañ koy jukki di ko leeral, comme ça ñu mën ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ñu jógee ci cas communautaire yooyu noonu, xam naa li ñuy dikki moom moo di ci cas yi nga xam ne ay cas grave lañ, mooy ni nga ko tuddee léegi rek, ñi nga xam ne feebar nañu te seeni feebar jéggi dayo lool, ñu nekk ci lalu hôpital yi. Lim boobu noonu nan la ñu toll? Ñu gën cee taxaw seetlu tamit ci lim bi nga xam ne ay cas grave lañu.
Waaw, wax nga dëgg Ndiouga, ndax tey jii ñu ngi ci 38 cas grave, démb ñu ngi woon ci 37, donc te am nañu 3 décès. Kon ni ma koy faral di waxee, dafa mel ne plus 3 mo plus 3, maanaam 37 la ñu amoon démb, tey jii ñu amaat, ñu ngi ci 38 te am nañu 3 cas de décès. Kon dafa mel ni 3 yooyu dafa gën a fale, bu ko génnul woon kon tey jii ñu ngi ci 40 ni ñu ko mën a jàppee, parce que ñun bu fekkente ne am nañu tey 3 décès, ñu amoon démb 34 cas wala ñu amoon 30 te ñu am 27 tamit, du ñu jàpp ne maanaam cas grave yi dafa wàññeeku, mais dañuy jàpp comme que cas de décès am na, mënuñu wax ne wàññeeku na. Te effectivement démb sax li ñu gënoon, li ñu amoon ci cas grave moo gënoon ñëw, parce que ñu ngi amoon 37 te tey jii ñu ngi am 38, te teewul ne am nañu 3 cas de décès yoo xamante ne enregistré nañ ko démb. Kon li muy firndeel rek mooy cas grave yi ñu ngi yokku, waaye tamit cas de décès yi tamit ñu ngi yokku bu baax a baax.
Muy lu am solo, leeral bu am solo. Cas yi daa mel ne kon ña nga woon fi ñu nekkoon daanaka fa la ñu nekk, ndax wala ñu yokk li wàcc nga sax si nombre de décès bi nga xam ne am nañ ko.
wala lim nga ko
Donc si laa bëggoon a ñëw te daanaka ñëw nga ci. Xam naa li ñuy dikkewaat rek moom moo di bu nu boolee lépp li nu am ci nombre yoo xam ne bi nu ko defee test moom la nu am, nga def si ab jàngat. Su ko defee xam naa fa la ñuy jaaree yëkkati jataay bi.
Waaw, muy loo xamante ne lii sax naam am na fu mu xaw a dalee xel tuuti, ndax bu ñu xoolee 1173 test yi ñu def, buñ ci jukkee 112, loolu mu ngi ñëw rek maanaam ci 9,55 %. Te ñu gis ne lu mel ne démb 12,6 la ñu amoon. Kon mu mel ne tey jii li ñu testé bari na, te Yàlla def na sax li ñu jukkitee ci ay malade moo gën a néew. Parce que démb ñu ngi amoon 804 testé, ñu am ci 126. Tey jii ñu am 1173, ñu am 112. Kon ba tey mu dellu si waat rek ci li nga waxoon, dollar la wala ugiya la, en tout cas day yéeg ak a wàcc.
Day yéeg ak a wàcc. Xam naa li ngay tëjee moom mooy li nga xam ne moom moo ñibbi tey seeni kër. Waaw, lim bi wér.
Waaw, am na solo, am na solo loolu moom, ñu laalaat bant, parce que man à chaque fois bu ñu amee, bu ñu nee ñaata moo feebar, ñaata moo wér, man fi may njëkk bay xel rek maanaam ci nombre yi, maanaam ban moo ci ëpp. Te tey jii Yàlla def na bon, ñi nga xamante ne wér nañu, moom moo ëpp ñi nga xamante ne tëdd nañu feebar. Kon loolu tamit jéego bu am solo la boo xamante ne bu dal xel la.
Dëgg la. Ay ca jéego bu am solo la bu dal xel, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, Mamadou Alassane.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di leen dig daje rek suba incha Allahu rabbi. Balaa ñuy jeexal rek, ñuy souhaiter sunu frère Pape Gueye.
Pape Gueye.
Xamante ne animateur la ci kër gi. Tey jii moom mooy anniversaire am. Xam naa si kanam tuuti man danaa ñëw rek ci émission Hetto Bama, mais li ci des ñu bàyyi kook programme bi. Ay 11h30 yooyu rek dana ñëw vraiment. Ñun ñëpp ñu feete ko fii incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Ok, si kanam.
Ay ca jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.